Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni nga ko mbokk yi waxee rek, nan ko baaxoo def, def nañ ko muy sëñ bi 29 ci weer wu ne dañuy yebal ci jumaa ji, ñu yéene fi wax ne nañ séentu weer wi, te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Loolu nag buñ ko yéenee, bu yéenee ba noppee nag, dañuy génn ci soowu jumaa ji, nun commission bi toog nag di taatan xibaar yi ci ak ci gox gi, gox yi ak di séentu. Buñ séentoo nag ba mu gudd, ba nga xam guddi ba nga xam ne séentu weer war naa weesu, danañ jokkoo kër sëñ ba, muy kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, leeral ko li ni mu amee. Ginnaaw nag nun la def ne ñun la teg fii di ñu diglu lan koy wax ca lay jàpp. Ba moo tax buñ defee noonu ba noppi, bañ ko waxee, kon mu ne nag ginnaaw noonu la mën ngeen a déclarer kon ne weer wi feeñut. Kon nag ñu xam ne tey weer wi feeñut, dañuy mottali suba ci talaata ji la ñuy mottali weeru kore gi. Kon ñu xam ne weer wi feeñut na. Noo ngi sant bu baax a baax nag waa Muxaddamatul Xidma ak mboolem rajo yi fi teew yëpp, rajo si teew fii di ko jël ñëpp, noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waa Muxaddamatul Xidma nag am nañ ci coono bu mag a mag a mag, ndax wax dëgg Yàlla moom toppatoo gi bari na lool ci correspondant yeeg yëpp, ci ñoom ñëpp dañuy dikk teew di nu jàppale ci weer wi. Kon noo ngi ñaan sëñ bi yàgg fi lool, ànd ak wér ci daraja Sëriñ Tuubaa Mbakke. Waaw, léegi nag kon ñu xam ne suba ci talaata ji mooy mottali weeru koor gi, àllarba mooy benn fan kon wu digg Tabaski bi, yaa ñu ko ñëpp xam. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.